Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 15 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 15 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ak ngëm ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku saraxe lu toll ni ab tàndarma ci alal ju lew, te sunu boroom du nangu lu dul lu lew, sunu boroom dina ko nangu ci ndeyjooram, di ko yaral boroom, niki kenn ci yéen ni muy yare aw molam ba mu mujj toll ni aw doj. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayib wala yaqbalu llahu ila tayib wa inna Allaha yataqabbaluha bi yamini summa yurabbiha li saaxibi kama yurabbi ahadukum faluwahu xatta takuna misla aljabal. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 7 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9 yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 9 yu toftal fanweeri saa, timis 6 waxtu wu tegal 45 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 22 simili, di so 6 waxtu wu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.